أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, rawateetina waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Fii nu toog ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, noo ngi ànd ak daayira Jazbul Murid bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti Cheikh Ibrahima Fall yi ci njiital Serigne Moudou Fall moom Serigne Amdi Yacine Fall. Ñu jot ndigal ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ci mu jox leen ndigal ci terrain bi nga xam ne moom la leen joxoon ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga, ñu def ko daaray alxuraan ngir jàngal njaboot gi ak yar leen ci. Ndigal loolu nag la ñu bëgg a woote, yaatal ko boole ci ñëpp. Kon mel na ni ñoom dégg nañu seen turu daayira bii, ndax alxuraan moo di buum gi nga xam ne moo gaaw ci jokkale murit bi ak boroomam. Ñoom nag ñu am pas-pasub xeer woowee ñu war koo teg ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku maam Cheikh Ibrahima Fall, bis bi mu amee woon ngërëm dimanche 19 janvier ca kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga ca Jannatul Mahwa. Loolu nag kon moo tax sëriñ bi tànn délégation boo xam ne ñoo ñuy xamal waajtaay wi ak programme bi. Dañuy jox kàddu gi sëriñ Saliou Fall moom soxna Faat Sow, moo ñuy xamal, mooy wax ci turu sëriñ bi. Bu noppee nag ñu jox kàddu gi sëriñ Dame Fall, moo wax ci wàllu liggéey bi. Bu noppee ñu jox sëriñ Muudu Fall mi nga xam ne moo jiite daayira Jazbul Murid, moom itam mu xamal nu woote bi ak li nga xam ne moo ci yéeneem. Bu noppee ñu tëjal leen woote bi ci nu mu gën a yaatoo. Kon ñun ñëpp nu ànd déglu Serigne Saliou Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Jëmb, xalif maam Cheikh Ibrahima Fall mi fi toogal Cheikh Ibra. Mi ngi boo ngeen gisee nag daje bi, li ko waral mooy kàddu yi sëñ Omar Kane Balla ay sa daaneel. Loolu rek mooy sababu daje gii. Sëriñ bi dafa bëgg ñu jàngal gone yi te yar leen. Ñi nga xam ne nag ñoo sos lii mooy sëtaati maam Cheikh Ibra Fall yi, ndax ñii wax nañ ni ay doomi sëriñ bi lañu, ñoo fi daje. Kër gu ci nekk nag am na délégation bu fa bàyyi ko bu ñëw ci lii bokk ci, muy la ko dalee ci kër sëñ Modou Moustapha ba ci ki ciy caat mi di kër sëñ Ngunda. Ñoom ñëpp daje nañ fi, seeni délégation ñu ngi fi. Li sëriñ bi bëgg nag mooy ab yar lañ leen fay jàngal, ak jàngal leen alxuraan, jàngal leen xam-xam, ak jàngal leen ak taalibe, ndax loolu rek mooy li ñu donn. Ndax kër gi nga xam ne mooy kër Cheikh Ibra Fall gi kat, kenn yaakaarul woon ni ay afisul xuraan ñu ngi fi yoo xam ne war nañoo mën a daje bay sos daare alxuraan. Kon loolu day wane rek ni Cheikh Ibra ca démbit amoon na lu mu xam ci alxuraan, ay doomam it amoon na lu ñu xam ci alxuraan. Waaye nag dafa am leneen loo xam ne ni Cheikh Ibra da ko doon doxe, moo dëxëñoon loolu. Waaye loolu mi ngi woon ci biir Cheikh Ibra, mi ngi woon ci njabootam. Loolee nag la sëñ bi di dekkal. Daara ji nag ñu ngi koy def fii ci Jannatul Mahwa, fi sëriñ Saaliwu joxoon sëriñ bi, ñu def ko ay pàkk ak i kër, te def fa këru Cheikh Ibra.
Penc ba fa la ñu def daara ji, bëgg koo yaatal. Mi ngi woon ak bépp jullit, bépp murit, rawatina nag ñi nga xam ne dañuy wuyoo ci turu Cheikh Ibra. Kenn ku ci ne loo ci man ci sa jëf, ñu ngi lay woo ngir nga jëf ko ja. Loolu la sëriñ bi waxoon ne naa leen ko jottali. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp, di nuyu bokki jullit yëpp, di ñaan Yàlla si màggam gi ak tedd ngam gi, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mii toog suñu kanam, Yàlla na sama borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu mën a mottali naal yi mu naal yëpp. Yàlla na ko sama borom defal ay dolli ay xéewal, mook taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, muy njabootu boppam gi topp si moom, ba lépp ndigal lu jógee kër sëñ Touba jëm si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jekk ko na nga xam ne noonu la ko bëgge, te ànd kook taalibe yëpp nag. Moo ne taalibe yi nag, ñi si jiitu mooy ñi nga xam ne ak njabootu boppam lañ te sës si moom, toog ñi toog fii si jataay bi ak ñi fi toogul. Liggéey bi nag moo ñu fi dajale, ni ko sëriñ bi waxee. Ndigal la loo xam ne dañu koo jëlee si sëriñ bi. Ñun ñi nga xam ne ay sitaati Cheikh Ibra lañ, te sëriñ bi joxoon ñu ndigal ñu tënku si daayira boobu nga xam ne mooy daayira Jazbul Murid. Te li ñu boole du lenn lu dul dundal ak bokk, ak dundal diine, ak dundal li nga xam ne moom la ñu Yàlla sédde, te kenn ku ne bëggoon ko, Yàlla jagleel ñu ko, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ndigal loolu li nga xam ne nag mooy ngànnaayu bépp taalibe, ndax Cheikh Ibra fekkoon na fi lépp, waaye ba mu ñëwee dafa daal di jël ndigal def ko muy ngànnaayam. Ba ndigal loolee sa la sukkandiku ba li mu am lépp si la ko amee, mooy topp ndigal rek. Lépp lu sangam ba mas a bëgg rek mu tege sa, ak lépp loo xam ne yaakaar na it bu ko defee dàkk bëggu sëriñ beet, loola mu tege sa. Ndigal loolee nag nga xam ne ñun ñii si lañ tënku, moo ñu indi fii, dajale ñu fii, muy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko sëñ bi jëm si si ñun, ngir ñu tabaxal ko daara joo xam ne daaray Alxuraan lay doon, joo xam ne ni ko sëriñ bu mag bi diglee, soññee ko si màggal gii ak lu ko jiitu, muy daara joo xam ne des fay jàngale Alxuraan, waaye di fa yare yarub taalibe, di fa jàngale jikko yu rafet ak yu baax. Ndax xam-xam kat bu àndutu ko yar, xam-xam boobee buy sànke la. Sëriñ bi xam looloo tax mu jiital yar bi si njàng mi. Kon daara ji nga xam ne moom la ñu sant, daara la joo xam ne ji mooy cosaani daara, ngir ñu di fa yare ak di fa jàngale xam-xam. Daara ji nag sëriñ bi dafa wax ñu def ko sa Jannatul Mahwa, bërëb boobee nga xam ne Sëriñ Saliou Mbacke, Yàlla na sama borom dolli ay leeram, moo ko joxoon sëriñ bi, waxoon fa nañ fa def kër Cheikh Ibra Fall, di fa liggéeyal Cheikh Ibra. Sëriñ bi jox ñu fa 100 mètre yu tege si 70 mètre, maanaam 100 sur 70, boo xam ne mi ngi fare si boppu tëli bi, wax ni nañu fa def daara ji. Bañ jotee ndigal li nag, aw nañ si yoon wi ñu war a aw yëpp, ndax ni mu ñu sante woon ni nañu dem si kër Cheikh Ibra Fall yëpp, buntu kër yëpp, xamal leen ndigal lii, jot leen ko, def nañu ko. Jaar nañu si yoon yi ñu war a jaar yëpp, ba kenn ku si nekk noonu sëñ bi joxee ndigal li nga def ko muy sa yittey bopp. Ba ñu si bàyyikoot, jublu nañ si defarlu ay plan yi nga xam ne moom lañ fas yéenee def foofee. Ba Yàlla dogal na plan bi sotti na, maquette beet sotti na. Xëy na jataay bi ñu toog moo laajul ñu di ko feeñal, waaye des na ko feeñal si yeneen jataay incha allah. Ni ñu ko bëggee nag, sëriñ bi dafa bëgg ñu def ko daara ju mag a mag joo xam ne ji ni ñu ko xalaate ñun si tàmbali bi, lu man 400 dongo daañu fa mën a jànge. Te 400 dongo yooyee dañoo bëgg ñu féete fa. Kon faw des fay defar ay dëkkuwaay yoo xam ne dëkkuwaay yooyee fa la ñuy nekk. Ay dongo nag fépp fu ñu nekk di jàng Alxuraan, xam nañ ni am na loo bërëb ba am na lu mu laaj loo xam ne faw ñu matale ko. Bokk na si kon li nga xam ne naal nañ ngir liggéey ko, muy bâtiment bu mag boo xamante ni bii danañ fa def lu toll si ay néeg yu doy yoo xam ne gën gaa néew 200 dongo danañ fa mën a di fanaan, di fa suturlawu. Defar beneen boo xam ne lu man 200 danañ fa mën a fanaan di fa nekk di suturlawu, lu jëm si wàllu gone yu jigéen ñi. Gannaaw bi bëgg nañoo defar bërëb boo xam ne képp koo xam ne ki Yàlla dogal na saw yaram xaw a jagadi, wala nga am gaañu gaañu wala dara, ñu mën la faa dugal, saytu la fa, muy ab infirmerie boo xam ne bii war nañ ko faa taxawal, wut ñu fa nekk ñoo xam ne dañ fay nekk en permanence. Lépp loo xam ne nii gaar na ab dongo, ñu mën koo taxawu si taxawaay yi nga xam ne moo gën a rafet. Gannaaw loolu daañu fa defarit bâtiment boo xamante ne bii bloc administratif la. Ña nga xam ne ñooy jiitee daara ji ak ña nga xam ne ñoo fay jàngale, Ñoom ñoo fay féete. Dana am salle bu mag boo xam ne salle réunion lay doon wala saalu waxtaan boo xam ne bii ñi nga xam ne ñooy jàngale bu ñu soxlaa waxtaan wala ñu am ay gan war a defi waxtaan, daañu fa mën a daje si anam ya nga xam ne moo gën ñu daje fa waxtaan ba la ñu bëgg a defar mu mën a sotti. Daañu fa defar bureau boo xam ne mooy doon bureau directeur bi nga xam ne ki jiite daara ji moo fa lay féete ngir mën a saytu lu jëm si liggéey bi. Daañu fa defit bureau boo xam ne bureau boo xam secrétaire moo fay nekk, ab secrétaire yàlla nga xam ne lu jëm si wàllu këyit yi, li nga xam ne mooy liggéeyu secrétaire moom it moo koy taxawee. Daañu fa defar it ay bloc sanitaire, ay wanag yoo xam ne yu wanagu góor ñi ak wanagu jigéen ñi daañu ko fa defar it, yoo xamante ni yu dëppook jamono la. Fas yéene nañ faa def it ñaari mbaar yu mag a mag yoo xam ne bu gone yi génnee war a jàng si mbaar yooyu la ñuy toog di jàng. Nga xam ne si mbaar yi la ñuy yendu jàng ba suñu demee ba war a ba wàcc jot, ñu mën a am waxtu woo xam ne faggul nañ leen fa ëtt bu yaatu boo xam ne daañu fa mën a teewlu, toog fa, dallu fa tuuti, def fa yëfi tuut tànk ba suñu fa jógee mën a delluwaat nag bu tëdd jotee ñu mën a dugg si tëdduwaay tëdd. Daañu fa defar it incha allah waañ woo xamante ni bii fa lañ leen di saytool li nga xam ne moom la ñuy xéewloo. Daañu fa defar it bërëb boo xam ne ka nga xam ne mooy saytu bërëb bi di ko garder moom it fa lay féete. Daañu fa def it bâtiment boo xamante ni bii ka nga xam ne moo fay nekk en permanence di nga xam ne mooy doon jëwriñu daara ji, nga xam ne dana fa moom dafay féete en permanence moo xale yi, moom it foofay lay féete moo ak njabootam ngir lépp loo xamante ni bii gaar na dong wala lépp lu taxawaay bu ñu war a taxaw si biir daara ji rek moom loola moo koy def. Kon li ñu jubloo liggéey, liggéey la boo xamante ni bii si ni ñu ko xalaatee wala ni ñu ko yéenee, liggéey bu dëppoo ak li sëriñ bi bëgg la. Ndax sëriñ bi dafa bëgg lépp mat, ñu teg dongo yi si condition yoo xam ne daañu leen mën a jàngal, daañu leen mën a yar, yar bi nga xam ne waxtu woo xam ne bàyyikoo nañ foofee danañ dañ si danañ mucc si lépp loo xam ne si mooy gaar jamono ji te ñu di si teg suñu bët ñun waxtu wu ne. Kon ndigal loolu la ñu sëriñ bi jox, ñu fas yéene koo liggéey, muy liggéey bu rëy nag. Def li nga mën nag ngóor a néew si, te sëriñ bi kat musuñoo sant lu ñu mënut. Lépp lu ñu sëriñ bi sant rek mën nañu ko, ndax sëriñ bi dafa seet ba xam ne mën nañ ko moo tax ñu sant ñu ko. Kon nag ndigal loolu nga xam ne ñëw na si ñun, ñi ngi si soññ suñu bopp, di si soññ bokk taalibe yépp. Li ci jiitu mooy ñun ñi nga xam ne ñoo bokk si kër gi, bokk Cheikh Ibra Fall, bokk Serigne Touba, ñi ngi si soññ ñëpp. Di si soññit képp koo xamante ne kii mbégum Serigne Touba sa mbég la. Di si soññit képp koo xam ne kii sa yitte jëm na si diine islam ak jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ak la sa topp lépp si lu baax. Ñi ngi la siy soññi te xam ne fas yéene yéene tàmbali ko, te it si baaxu sëriñ bi fas ñi ngi ñaan si doole sëriñ bi mu kattanal ñu ko ba ñu àggale ko jàmm, te na nga xam ne noonu la ko bëggee mu amee ko noona. Kon ñi ngi siy soññi ñëpp, ñi nga xam ne ñoo ko jiite nag di ko doxal, saytu nañ yi ñu si war a saytu yëpp. Am na ni ko sëriñ bi waxee, ñi ngi sàkku li sëriñ Saliou doon wax naan du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal, loola moo ñu dugal ci lii. Dañoo bëggoon bokk taalibe yi fu ñu nekk ñu xam ne liggéey bii ñoom rek lañu siy woo ñu ànd liggéey ko. Ndax ñaq wi kat bu demul ci toolu sëriñ bi dem feneen rek fu bokkul ak fay am ngërëm. Kon ñi ngi soññi képp koo xamante ni kii yitte ji sa yitte la, ñi ngi lay soññ si nga def si saw ñaq. Ubbi nañ benn compte boo xam ne ñi ngi ko ubbi si SGBS, muy banque Société Générale. Compte bi numéro bi mën naa ko joxe léegi wala ñu joxe ko si kanam. Numéro bi mi ngi nekk, képp ku koy teewlu, 06 200 3000 53 44 41 18, 06 200 3000 53 44 41 18. Loolu mooy compte bi nga xam ne ubbi nañ ko ci SGBS ci Jazbul Murid. Képp koo xamante ni kii bëgg ngaa tàbbi ci liggéey boobu yi, soo demee sa bërëb booba lépp loo fa tàbbal dana egsi ci liggéey bi. Gannaaw loolu it, numéro téléphone yi nga xam ne moom laa leen di bëgg a jox, képp ku ci bëgg ay leeral wala nga bëgg a tàbbi ci liggéey bi, boo sa wootee ña ngay jokkool daañu la ci jox ay firnde leeral yu leer naññ, ba lépp loo ci bëgg a jëf it da nga ko mën a jëf te du jàdd fenn. Bi ci jiitu mi ngi nekk 77 9 606 48 55 ak 77 540 44 15 ak 77 414 41 95 ak 77 952 70 74 ak 77 434 32 83. Numéro téléphone yooyu yenn la si yi nga xam ne képp koo xamante ni kii woote nga si, da nga si am leeral yi nga si war a am. Fas yéene yéene nag noonu ko Sëriñ Omar Kane Balay sa waxee, dimanche daañu teg xeeru njëkk wi. Am nañ ndigal ci sëriñ bi mu yabal ñu sëñ Muntaxa, mu yegg ba sëñ Muntaxa ba incha allah moom moo war a ñëw teg si xeer wi, ànd koog njabootu Cheikh Rafal gépp nag si ginnaawam. Ñu ngi si woo ñëpp nag, di sàkku ñëpp tabbal si seenu ñaq, di ñaan sëriñ bi it nii mu ñu dooleele mu dolli ñoo dooleel, dolli ñoo kattanal ba liggéey bi nga xam ne jox nañu ko ñu def ko ba def ko noo xamante ne dina kawe njortam. Te ñaan sama borom yàggal ko fi si ginnaaw kilifaam gu baax gi, moo njabootu boppam gi ak ñun taalibe yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi nu santee Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Cheikh Jëmb Fall mii toog ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di jégalu ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci suñ kanamu kilifa gu baax gii, waaye dañu cee jox ndigal, te ndigal Sëñ Tuubaa dañoo wax nañu laa tafxaloo zay an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli sahni. Bu leen def dara te amu leen ci ndigal, ndax ndigal mooy tax boo jëfee suñ borom nangu sa jëf. Sëriñ bi dafa wax ne daara alxuraan di nga xam ne moom la bëgg ngir ñu taxawal ko ci Jannatul Mahwa, lii ruur ñag bi dafa bari, te liy yàq xale yi léegi tamit dafa yaatu, te ci biir dëkk bi ak ci bitim réew mi fu ne nit ñaa ngi fi financé gone yi ngir bëgg leen a yàq. Te gis nañ ne léegi liy yàq ndaw ñi, liy yàq léegi ci ndaw ñi lañ koy jaare ak ci jigéen ñi.